Sultaanul Arifin
Wa mirabadul arifin Aseexu Ahmadu Jaw Baxa Baxa lahu Baxa Xaala sultaanul arifin wa mirabadul arifin Aseexu Ahmadu Jaw Baxa Baxa lahu Baxa Xaala sultaanul arifin wa mirabadul arifin.
Waaw, bismil xaddimi, barkeb aji màgg ji borom Tuubaa, amdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuubaa rabbal wara, wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin. Fataxta baaba sukkuri fi zahri safar tayabta nafsi duna durin aw safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu saa safar. Barkeb xasida yi. Noo ngi nuyuwaat bu baax a baax waa daara ji, bàyyiwunu kenn, ëttu waxtaane borom Tuubaa. Di jëre ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal itam Sëriñ Cheikh Jëmmu Faal mi toog toogaay maam Cheikh Ibra, waaye di ko ñaanal itam xalifa kii nii bëgg a waxtaane di Sëriñ Cerno Jaw Paxa sultaanul aarif. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dégg sunu kàddu fu nu mën a ne, di leen jox seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi nu amee ci daam rabbal wara. Tey jii di alxames, muy bis bi nga xam ne ci leen waxtaane mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi ak njabootam. Tey jii nu jël jàmbaar ju màgg, jàmbaar ju tedd, jàmbaar ju rëy fa borom Tuubaa, di ko mat a waxtaane waaye di ko jara waxtaane, muy Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifin wa mixrafatul aarif maliku nawaat wa luxawiyin. Moomu lañu fas yéene waxtaane, muy ponkal moomu. Waxtaan wi nag xëy na du doon lu gudd lool, waaye xam le rek tuuti ci ay mbiram ak itam nu fàttaliku ko, ndax ñu baree bari xëy na bëgg nañu ak leeral ci jëmmam jooji muy Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarif. Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifin mii ni waxtaane bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki, waaye yàgg ànd ak moom ca Mbàkke Kajoor ja, doon ku bëgg Sëñ Tuubaa lool, te loolu suñ duggee ci biir waxtaan wi dana feeñ, waaye doon ko doyloo sëriñ bi lool, doon itam murit saadiq. Waaye ci taarix kan muy Cheikh Ahmadou Diaw? Cheikh Ahmadou Diaw moom mi ngi gane àddina ci atum 1867 ci dëkk bu ñuy wax Paxa, mi ngi nekk ci soowu Sagata Get. Way juróom wu góor mi ngi tudd Sëriñ Paate Jaw, way juróom wu jigéen tudd Soxna Faati Jeng. Loolu mooy cosaanam ci tënk. Moom si Ahmadou Diaw bi mu amee 6 at ci la xatif wax ak moom, ñu ne aw nag ku wax ak moom, moom sëñ Ahmadou Diaw ne ko ngóor sii demal jàngi, jàng mooy sa wàll. Moom sëñ bu Jaw, ngóor sii demal jàngi, jàng mooy sa wàll. Mu daal di takk ay bagaasam moom sëñ Ahmadou Diaw Paxa, tagguwul ndey tagguwul baay, daan ne mes, kenn gisu ko, kenn xamul fi mu fu mu dem, kenn xamul ci moom dara. Mu dem ba jàng alxuraan ba wattu alxuraan, tàmbuli njàngoom xam-xamam. Ci loolu la nekk moom sëñ Modou Diaw Paxa sultaanu aarifin. Ci loolu la nekk nag moom si Ahmadou Diaw Paxa di jàng bëgg ci mboolem fànni xam-xam yépp.
Ba ci ay adresse am mu ciy bind maliku noat wa luxawiyin, mboolem gaa ñi dégg luxa ak naxwu, man Ahmadou Diaw Paxa may seen buur. Daana wax ne sax leeru Yàlla ja kuddu gën koy tànqe man mii la Ahmadou Diaw. Bokkoon na ci ginnaaw bi mu ñëwee ci sëriñ bi. Waaye ci ginnaaw loolu itam la waxoon ak moom ne ko jàng mooy sawal, demal jàngi. Loolee moo waxaat ak moom, daan ne ko ngóor si demal seeti ji Cheikh Ahmadou Bamba, moo yor li ngay wut, demal wëri ci ko. Kon moom ni nu ko tegtalee sëriñ bi moo lay wan ne la kii kenn xamut lu mu doon. Waaye itam dañ ciy gisee rek màggug Sëriñ Tuubaa gi ak wét gi. Ginnaaw bi loolu yi waxee ak Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, xamoo ko ne ko seeti jël ko tedd ki moo yor li ngay wut, mu daldi di Sëriñ Mut Jaw ci noon yi la dem di seeti ku baax ki borom Tuubaa, nga xam ne mi ngi ko fekk Mbàkke Kajoor, fa la ko gise, daldi fay jébbalu. Gannaaw bi diggante Mbàkke Kajoor wax nañu ne li waral ak dikkaatam Mbàkke Kajoor moom Sëriñ Mut Jaw dafa nekk Paxa, Paxa la nekk ca dëkkam, sëriñ bi nekk Mbàkke Kajoor. Sëñ Mut Jaw Paxa di dégg taalibe yi ni ñuy mooloo, muy dégg taalibe yi dàll yi ñuy sol ci biir kër Sëñ Tuubaa gi, ni leen dàll yi di mooloo. Nee na loolee moo ko jëlewaat Paxa, mu ñëwaat Mbàkke Kajoor, mu dellu si. Bi mu ñëwee gaaral ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Ahmadou Diaw Paxa defal ni Yàlla def, ndax daa ñëwoon ngir di laabire taalibe yi ci dàll yi ñuy sol biir kër Sëñ Tuubaa gi, te moom ma nga ca dëkk ba Paxa, sëriñ baa ngi Mbàkke Kajoor, mag ñi sol ay dàll ci biir këru, ci biir kees yi, muy dégg ni dàll yi jooyee ak ni muy móoloo mag ñi koy sol, mu jógewaat foofee ngir bëgg a saafara loola. Waaye ku baax kii da ko wax ne ko Ahmadu day defal ni Yàlla def, nu Yàlla def, mu ne ko xamal ba ca, muy xam ba noppi na ca, moo xam ne kon moom waru koo saafara. Moom Sëñ Mut Jaw ci loolu la nekk ba ni sëriñ bi dikke Mbàkke Bawal, Cheikh Ahmadou Diaw Paxa daal di dikk Mbàkke, daal di takkook sëriñ bi ba Daaru Salaam, ba Daaru Alimul Xabir, ba Daaru Mannaan, ba Tuubaa tàggoowunu. Sëriñ bi tarbiya na ko ci diir boobu bàyyi koog moom ak Sëriñ Modou Xëri Mbàkke, boole ko Sëriñ Modou Xëri Mbàkke, ñoo bokk bis bu leen sëriñ bi yewi ne leen nañu dem samp kër Sëriñ Modou Xëri Mbàkke, ndax mook sëñ Mat Jaw Paxa maanaam ay wëllëre lañu woon lool. Nga xam ne sëñ Mut Jaw bi leen sëriñ bi digalee mook Sëriñ Modou Xëri moom yi ñu dem te samp ay kër, ñu nekk ci loola. Nga xam ne Sëriñ Mut Jaw Paxa jamono yi mu nekk ndaw ci la joxoon Sëñ Tuubaa boppam, ba sëriñ bi noppi ci moom ba yewi ko. Nga xam ne daana wax ne dangeen a yeexe Bamba, nun nu teele Bamba, ku yeexe Bamba ñee ku teele Bamba. Sëñ Mut Jaw Paxa daana wax loolu. Waaw, dangeen a yeexe Bamba, ñun ñu teele Bamba. Waaw, daan ne nag ku yeexe Bamba ñee ku teele Bamba. Waaw, Sëñ Mut Jaw. Waaw, loolu nag liy firndeem am na lu wax sëriñu ne ko Min jay sasin qaaba fiihi ma madat sannatun ilaa wajaada bi ma yaqdil xawaaija li waqbalahu kuntu maahu kal waliidi lahu xarfan bi xarfin sabiyan in jahilta sali. Loolu waxoon na ko sëñ bi, muy loolu yi mu wax ci waxi wolof ji. Mu nekkoon ku koo xam ne bu dee diggante lu ñuy jàng rek kenn mënu ci woon sëñ Mat Jaw. Loolu moo indi maliku naar wa luxawiin ak sultaanu aarifin wa mixrafatul xaarif. Moom nag ci taarix noonu la fi nekke ba jamono yi Sëriñ Mahamadul Fadal, ba ni mu waxee Sëriñ Mahamadul Fadal ci màggalu Tuubaa gii nga xam ne moom Sëriñ Ahmadou Jaw Paxa sultaanu aarifin ku ci amub cër la. Loolu ku gàtt dégg xam nga ne màggalu Tuubaa moom ku ko dégg dégg Cheikh Ahmadou Jaw Paxa, ndax daa am pas-pas bu mu ci doxe woon boo xam ne ñun murid yëpp danoo war a delluwaat ca pas-pasub Sëriñ Mat Jaw Paxa ba. Ndax ñooñi wax naa la, xam nga ku àgg ci wax loolu ci xam-xam, kon ñooñu luñ defati tegatuñ ko ci seen bakkan, teguñu ko ci riir. Te Sëriñ Mat Jaw bi mu waxee Sëriñ Fallu ci ndigalul màggal gi ban woote ko Touba, ci ginnaaw loolu ci la ñibbi wuy ji borom Touba. Waaye Sëriñ Ahmadou Jaw Paxa ak digganteem ak màggal gi, sëriñ bi bi mu wootee màggal gi wax ca wax ñu rëy jëm ca wax ne képp ku ci am ñaari xar ba Tabaski ñëw, soo ko mënee rayalal Ibrahima menn mi ci des nga dencal ma ko ba saa bis bi ñëw nga sant la ma ci Yàlla. Keroog ba ko Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sultaanu aarifin déggee, daa ñëw ba ci ku baax ki ne ko Mbakke, nee nga nangam ak nangam, mu ne ko waaw, mu ne ko man Ahmadou Diaw Paxa ginaar Ibrahima du ko am ci man, waxuma laa am xar. Pas-pas yooyu yi leen war a yóotu ci da ci roy mag ñi. Te Sëriñ Modou Diaw Paxa sultaanu aarifin du gone kenn, du gone kenn moom. Waaw, mu ne ko ginaar Ibrahima du ko am ci man. Ba bis boobee ba nim fi bàyyi ko ci saahir, si Ibra Cheikh Ahmadou Diaw Paxa rendi wu Tabaski da ko bàyyi. Waaw, da koo bàyyi définitivement, defatu ko ba nim fi bàyyi ko ci saahir. Fonk gi mu fonkal màggal gi tu màggal gi moom Sëriñ Modou Diaw wax na ne màggal gi mujje màggal rey na fukki xar baa fukki xar ak ñaar yoo xam ne moo ko doon rendi boppam. Keroog am na ku ñuy wax génn góoru sant Caam moo nangu keroog paaka ba ne ko jaw mënatoo ko, indi ñu defal la ko. Waaye nga xam ne bokk na ci ndigal yi màggal gi Sëriñ Modou Diaw Paxa sëriñ bi nga xam ne waxoon na ne su bis bii dikkee ba ngeen la ngeen di rendi, moo xam xar la, moo xam nag la, moo xam gëléem la, bala ngeen ko rendi na ngeen yëkkati seen loxo ca kaw ne tubaab bi kàcc na, ku tubaab bi kàcc na, tubaab bi kàcc na. Waaw, lam doon taxawal dara taxawu ci te sëriñ bi am na ndam. Noonu la waxee bu noppi doo ko rendi. Ba ci ak njabootam ku leen xam gis leen ci wet googu nga leen xamee, mu ci gëm Sëñ Tuubaa, wóolu Sëñ Tuubaa ak wekk ko. Waaye Sëñ Modou Diaw Paxa ku déggoon Sëñ Tuubaa la, da déggoon Sëñ Tuubaa. Bari waa na jotaay yoo xam ne sëriñ bi su bëggee wax te bëgg mag ñi dégg liñ bëgg a wax, sëñ Ahmadou Diaw Paxa lay woolu mu dikk ngir tontu loolu yi moom rek moo koy man, ndax daa mën na tontu sëñ Modou Diaw Paxa. Tawfeex jooju la ko Sëñ Tuubaa defaloon. Sëñ Ahmadou Diaw bokk na ci dégg gi mu dégg Sëñ Tuubaa. Xoolal mag ñi, mi ngi nekk Paxa get moom sëñ Ahmadou Diaw, sëriñ bi booba mi ngi gànnaar. Nee na ma nekk ci tool yi ba yàgg ma dégg kàddu ku baax ki ak yoor yoor, mu ne nañ ma wooli Ahmadou Diaw Paxa. Wala sëriñ bi xalaat ci am xelam sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, sëriñ Ahmadou Diaw Paxa nekk Gosaas, dégg Waxi sëriñ bi te sëriñ bi mi ngi gànnaar. Keroog fa la bàyyi ko ci yor-yor gi moom sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Sëñ baa ngi gànnaar woo ko, woo yónnee sëñ Ahmadou Diaw Paxa nekk ci dëkkam bii Paxa ba noppi dégg woote bi. Loolu rek dégg Sëñ Tuubaa weesuwut loolu. Nee na mu bàyyi lam doon def moom sëñ Mat Jaw, daa di laxas ci yor-yor gi ngir bëgg a dem gànnaar, àgg gànnaar ci yor-yor bi lu kin mësta gis. Ci yor-yor bi sëriñ bi yittewoo sëñ Ahmadou Diaw Paxa, yor-yor googi la sëñ Ahmadou Diaw Paxa yëg ne sëñ bi da ko yittewoo ci yor-yor yoo gi la laxas, yor-yor googu la àgg ci gànnaar ci diggante Paxa gi ak gànnaar. Loolu sëriñ bi taxañal ko yoon wi mu agsi ca saasa. Sëñ Mat Jaw Paxa def na loolu. Nga xam ne keroog bi sëriñ Ahmadou Jaw ñëwee gànnaar, même ci yor-yor bi, ku baax ke laaj na ko: Ahmadou Jaw Paxa, ana noo def ba ñëw? Mu ne ko: Mbàkke, xanaa dégg sa woote, dégg ko, dégg sa woote. Mu ne ko: waaw, gaddinaar yee ñoom dañ maa sonal lool ci ay laaj, te man dikkuma fi rek ngir di tonti laaj. Ma bëgg nag nga dem tontul ma leen ba na xam ne doo seen moroom. Dégg nga Sëñ Tuubaa. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa nee na may dem, ba ma yeggee nee na ñu tàmbali di laaj, ma leen di tontu, ñuy laaj, man sëñ Modou Diaw ma leen di tontu, mujj dañuy sorxolle. Nee na mujj gi ñu ne ko: yow xanaa yaay sëriñub sëriñ bi? Muy leen: déedéet, waaw, man ab as ngóoram rek laa, as nguuram rek laa. Ñu ne ko: léegi daal noonu waxtu waxi laaj, dañoo bëgg a jébbalu ci moom. Mu ne: ah, moom day tontu leen ay laaj na waxoon, waaye suñu jébbalu rek desee, bàyyi leen ma dem wax ko ko. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa jóge foofa daal di ñëwaat ci sëriñ bi ne ko: ah, ñoom day daa mel ne waxatuñu waxi laaj moom, nun jébbalu lani sàkku. Mu ne ko: Ahmadou Diaw Paxa, dara mëtumaa wax, ndax bi ngay dem maa ngi wàññi say jéego, benn boo ci tegoon rek loo waxat duñ ko xam, loo waxat duñ ko xam. Mu ne ko: Ahmadou Diaw Paxa, ba damaa bëgg nga des fi di ma tontu naar yi, maa bëgg nga des fi di ma tontu. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ca ful la ja, waaye sëñ Ahmadou Diaw Paxa ca digg Sëñ Tuubaa ne ko: ah Mbàkke, mboolem lu nekk ci diggante ay téere ñu koy bind xam naa ko, suñ ma ko laajee mën naa koo tontu, waaye Mbàkke damay bañ ñu laaj ma lu nekkul ci téere, te loola moom àlliwee laaxul maxfuus dong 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 mooy tax nga mën a xam lépp lu ñu laaj nga tontu ko. Sëriñ bi ne ko: demal ci néeg bi nga tëdd. Keroog ba mu àggee foofii, ba mu tëddee ca la jàkkaarloo àlliwee laaxul maxfuus, xam lépp la xew ak la xewagutu nag lépp. Si Ahmadou Diaw Paxa dara umpatu ko. Keroog ca la wax waxam ñu siiw jooje, waaw, ca la wax waxam ju rëy jooje, waaw, leeri yàlla yi kudd ko kudd gën koy tànk man la Ahmadou Diaw Paxa, sultaanu xaarifin wa mexfatul xaarif, maliku naxat wa luxawiyin, si Ahmadou Diaw. Kon moom bokk na ci ñi sëriñ bi wanoon fulkul masun boobu yi ca gànnaar, ñoom ñam woowoon ñëpp Ahmadou ya ne leen seen tur yii mi ngi nii ci téere bi, ba ma ko ciy def nag jiitu na seenu juddu. Manoon naa kenn ku nekk ma def ci turu ndey sa turu baay, waaye du ko mate. Kon loolu da ngay xam ne Cheikh Ahmadou Diaw Paxa suñ sultaanu arifin noonu rek la nekkee woon ci Sëñ Tuubaa. Waaye it da ngay xamee ne sëriñ bi gone topp ko déedéet. Waaye sëñ Mut Jaw mii ni waxtaane, dégg gi mu déggoon Sëñ Tuubaa, wóoru Sëñ Tuubaa lool moom sëñ Mut Jaw, yem gi Sëñ Tuubaa képp boolewu ko dara moom sëñ Ahmadou Diaw Paxa pankoon lool nag ba noppi jàngal gi Sëñ Tuubaa. Sëñ Mut Jaw Paxa daa jàng woon Sëñ Tuubaa moom. Bis dégg gi mu dégg sëñ bi, sëñ bi am na ganuk naar, naaru sarif, ne ko: Ahmadou Diaw Paxa, teralal ma gan gi. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa fonk ko ngir ndigalul Sëñ Tuubaa li. Ñoom dañoo fonk ndigalul Sëñ Tuubaa, ñoom di teral naar bi. Naar bi jàpp ne ak sarifam la sëñ Mut Jaw Paxa fonk. Naar bi gis boobu naa ne ko: ah waaw, ñun sarif yi de lu nu waaye defal jar na ko. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ca ful la ca xam boppam nga ne ko: ah man de defalumam naar, ndax bu mu doon defal am naar defal ko sama bopp, ndax sërif laa ne ñëpp. Naar bi ne ko: yow lan mu def ab sërif? Mu ne ko: yow lu la def ab sërif? Mu ne ko: yonent bi mooy sama maam. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ne ko: limal say maam. Naar bay lim ba lim 600 maam Ak 60 maam ak 9, daan ne Fatimatu bintu Rasul. Waaye déglu si Ahmadou Diaw Paxa ne ko yow sori nga di, mu ne ko yow limal say maam. Si Ahmadou Diaw Paxa daan ne Ahmadou Diaw Paxa xaddimu rasul rasulillahi, Ahmadou Diaw Paxa xaddimu rasul rasulillahi. Man sama diggante yonent bi Sëriñ Tuubaa képp ci dox. Dégg gis nga ni mu dégg Sëriñ Tuubaa, waaw. Te loolu sëñ bi nee na bay néew bay na laysat bi waasitatin, bay néew bay na rasulillahi laysat bi waasitatin, sama dégg yonent bi dara doxu ci. Moom mu ne man sama dégg ak rasulillahi sëñ bee ci dox. Muy dégg gi mu déggoon Sëriñ Tuubaa. Sëñ Ahmadou Diaw bokk na ci ni mu déggoon Sëriñ Tuubaa. Mas naa toog di xool sëñ ba càgg ne ko Mbàkke war nga noo sant de. Sëñ ne ko Ahmadou Diaw Paxa ana looy wax nii? Mu ne ko Mbàkke dama ne war nga noo sant laa wax. Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa ana lu mu leen sant? Mu ne ko Mbàkke ah defarkat kat ku yàqu lay wër te yow da ngay defarkat. Soo ñëwoon fekk ñu baax ne yow doo am koo defar, duñ xam ne mën ngaa defar. Kon sun bon gi moo wane sa mën a defar gi. Kon Mbàkke war nga noo sant, sun bon gi moo feeñal sa baax gi, sun yàqu gi moo feeñal sa mën a defar gi. Si nga ne ko Ahmadou Diaw Paxa sikkuwut, sikkuwut de.
خير رداء من المخايب.
Bokk na ci ni mu digg woon Sëñ Tuubaa moom Sëñ Ahmadou Diaw. Sëriñ bi bis mas naa wóolu sëñ Malick Ndiaye ne ko Malick Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéeneel ma fere yi, nee leen suba ca waxtu sàngam na ma ñëpp wuyi si, te kuy ñëw ku ne na nga ànd ak Ahmadou Diaw Paxa. Sëñ Malick Ndiaye yor ndënd la di tëgg naan yaakaari jaam ñi ne ki nii dimbali ak ki nii xettali tey ëllëg, nee na suba ca waxtu sàngam na ko ñëpp wuy si, waaye kuy ñëw na nga ànd ak Ahmadou Diaw Paxa. Ndax daa am njàngale mu Sëñ Tuubaa war a jàngale, te si Ahmadou Diaw Paxa rekk mokkal njàngale mi. Waxtu wa ñëpp teew ba mu des si Ahmadou Diaw Paxa dikkut, sëriñ bi génn daan ne Malick Ndiaye ñëpp ñëw nañ, mu ne ko Mbàkke ñi ëpp ñëw nañ, mu ne ana Ahmadou Diaw Paxa, ñu ne ko Mbàkke ak seegut, mu ne nañ ko woowee. Keroog nee nañ ab oto sax lan taal, oto Sëñ Issa Diène wala oto keneen ci mag ñi, dem jëli ji Sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Keroog ban ko fekkee da doon bind di way di tagg Sëñ Tuubaa, ndax da doon moom ci tagg Sëñ Tuubaa ci la saxoon moom. Bi muy ñëw indaale tagg wi, bi mu agsee nag ba ci sëñ bi nag, sëñ bi nag Ahmadou Diaw Paxa mu bëgg a génne tagg wi, mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa dara motuma wax, xamoon xam naa ne ci man nga nekkoon. Waaye Ahmadou Diaw Paxa déglul ni mu dégg sëñ bi, damaa bëgg nga waxal ma fere yi ne leen, nee leen nanu sant yàlla seen borom, nanu sant yàlla seen borom. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa jug ne ko Mbàkke fere yi de dégg nañ la, waaye Mbàkke yow mii la ñuy sant. Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa dama ne yàlla mi sàkk suuf sàkk asamaan bind mbindeef laa wax ne ngeen sant ko. Mu ne waaw Mbàkke dégg nañ la nga wax de, waaye Mbàkke yow mii la ñuy sant. Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa yàlla mi leen tere ak mooy digal leen ngeen jaamu ko laa ne ngeen sant ko. Mu ne ko waaw Mbàkke dégg nañ la nga wax de, waaye Mbàkke yow mii la ñuy sant. Mu ne ko Ahmadou Diaw yàlla mi deele àjjana, yàlla mi digle àjjana te deele sawaan ba, moom laa wax ne ngeen sant ko. Mu ne ko waaw Mbàkke dégg nañ la nga wax de, waaye Mbàkke yow la ñuy sant. Mu ne ak sa Ahmadou bu ngeen ko defee wutoo nag nii ma bàyyi leen ak moom mu tabbalin sawara. Bu ngeen ko defee wutoon nii ma bàyyi leen ak moom. Ne ko Ahmadou Diaw Paxa kat yéen seen maam ya yàgg nañ fi ak yàlla te taxut ngeen mel, taxut ñu mel nii ngeen mel. Yàgg nañ fi yàlla taxut ngeen mel nii ngeen mel. Waaw, moo tax mu doonoon murid saadiq, bëgg Sëñ Tuubaa yam ci moom képp, moom Sëñ Modou Diaw Paxa. Nga xam ne àgg na ci di wér maa bëgg borom Tuubaa, moom Sëñ Modou Diaw Paxa wérdam maa bëgg borom Tuubaa lan wérd maa bëgg borom Tuubaa, bëgg borom Tuubaa. Mu loolu moo indi wayam yi mahabbatu habdil qadimi wirdi wa hiya ladaa sil arsi xayri wirdi.
Wa yuhla sul xarsi xayri wirdi. Bëgg Sëñ Tuubaa laa ne muy gën gi wird man Ahmadou Diaw, te Yàlla waxuma fii ci nit ñi, waaye fee ca borom aras moom moo fay gën gi wirdi. Mahabbatu Abdul Xadimi tuxti barakatan min barakatil muxti. Wird bëgg borom Tuubaa mooy maye barke. Mahabbatu Abdul Xadimi takfi, waaw. Mahabbatu Abdul Xadimi janna, waaw. Nga xam ne keroog bi mu ñëwee di ko wax sëñ bi, sëñ bi ne ko Ahmadou Diaw Paxa moom kat wax na la sax lum wax na ma lum la waxut, waaw. Nee na am na koo xam ne yaa ko gën, waaye doom la ko wax. Moo tax sëñ Modou Diaw nekkoon jàmbaar jooju, ay jëfam rëy lool, mën sa mënee sut wax lépp, waaye lii rek doy na ci sëkk rek nu xamle ko, doy na sëkk itam nu jàpp ci, doy na sëkk itam nu xam ne mbiram mi nii la demee ci saahir si, ci liñ mën a indi, ndax asaka yi sax indi wuñu ko, waaye danañ ca mën a jàppandi, man cee téye ni ngir man cee xam kan mooy sëñ Modou Diaw Paxa mii nuy dégg sultaanu xaarifin. Kon dañuy yemandi foofu di ñaan Borom Tuubaa taas nu ci barkeem, te bëggam bëggoon Sëñ Tuubaa mu rafaatale na ko ak doyloo ga ak wóolu ga ak dégg ga ci doole xasida yi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daxwaana ani jërëjëf.
Abdul Xadim.